État bi yooyu ay naxee mbaay la. Mais lu mu mus a wax ci lu ko concerné moom def na ko. Ba mu ne day tëj Lat Diop, tëj na ko. Ku mus a mën a def, def na ko. Dialogue bi bëggu ko teel, salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Wax na ko.
Wax na ko, te ba mu ko waxee ba tey démentirul boppam.
Les actes qu'il pose sax.
Les actes qu'il pose, voilà. Ba mu ñëwee toog ca yëf yi ouverture ba, téléphone am la sëgg, xëy na da doon xool la xew ci compte dialogue rek yooyu.
Yooyu
Mais waaw, yooyu yàbbu ci ba pare yabal Ayib Daffé. Xam nga Ayib Daffé, man moom laa woo ne moom laa gis mi ngi nii wuyul fii, ñëpp ngi xool fee, xool image bi, moom mu sëgg ci téléphone am, totalement décalé ci li fa xew, lu fa xew intéressé wu ko. Ba pare mu yabal Ayib Daffé. Ayib Daffé laa wax ne c'est l'exécuteur des sales besognes du PASTEF. Et su ma nee de PASTEF, de Ousmane Sonko. Mu yabal Ayib. Ayib lan la fa wax? Xool discours Ayib ba, gis naa ne presse bi ñu bëri revenir, mais lu Ayib wax mooy les mots de Ousmane. Ousmane dafa ko jël du sexal ko Ayib. Ayib dafa ne Pastef bëgg na dialogue waaye bëggul dialogue, te loolu nii la ko Ayib waxee.
Effectivement.
Bëggul dialogue. Ku yaakaar ne au sortir de ce dialogue là Dañuy arrêter reddition des comptes bi, juum nga, ndax reddition des comptes pour départager ñoom Pastef ak le reste de l'opposition, élection la wala justice.
dañuy arrêter.
Lii la Ayib Daffé wax.
Exactement.
Ousmane sëgg ba mu xëyee suba, lu mu def ne tër dem fi ñu toll du fi ñëwaat. Te bu paree Côte d'Ivoire, xam nga tey pare Côte d'Ivoire, ma ngay go Freetown.
Dégg na.
Dem Conakry. buy Ñëw, xoolal, buy ñëw day fekk Commission yi jeex.
3 jours. buy ñëw fekk commission yi jeex.
Mu fekkee cérémonie de clôture, bu ko neex du dem, wala bu demee mu toog. Donc yooyu foofu laaj bi mooy ma ñëw ci laaj bi mooy Amadou Hott ci damay boole yu bëri nag, fast track. Amadou Hott mi ngi nii. Je commence par toi, grand. Amadou Hott, défaite vraiment sans surprise, échec sans surprise. La diplomatie que nous avons maintenant, dëgg-dëgg dafa naa Mauritanie fi mu ne moo nekk di jóg.
Que moom a metti.
Moo man ñëpp la metti. Bu ñu dem toll foo xam ne nii, grand Sénégal keroog Pape Malick Ndour moo ñu ko faram-fàcceel ci compte dialogue bi nga bu kii ba bu ñoom bugaan bi. Léegi ñun Sénégal, ñoom chaque mois ñu leb pour fay salaire, te ñu ñuy marché UEMOA ba ci la ñuy sëggatu. Waaye li gën a lu Sénégalais lambda, ñu sama genre nga xam ne xamuñu dara ci économie, xamuñu si dara, mënuñu concevoir benn Mali dañuy lebal 2 milliards, Côte d'Ivoire joxuñu. Régie, teg leen article Dakar Actu bi. Régie, Côte d'Ivoire lebal ñu keroog ni Pape Malick doon wax 118 milliards. Barki démb mi ngi nii ñu lebal ñu. Régie, ñëw leen ci kii titre article bi. Barki démb Dakar Actu moo ko wane nii, Côte d'Ivoire bi usu nekk lebalaat ñu 66 milliards. Te boo xoolee fële prison ba, milliardaire dafa nekk ñoo xam ne benn Tahirou Sarr caution def na offre de cautionnement de plus de 400 et quelques milliards.
Ñu bañ ko jël.
Ñu bañ ko jël, confisqué, jëluñu ko waaye confisqué nañu morning bi. Kële Farba Ngom def na li Farba def yëpp ci offre de cautionnement, romb na 200 et quelques milliards dem, ñu rejeté ko, confisqué ay biens am. Farba ni semaine prochaine dafa war a nekk dafa def kii.
Ouais, ils ont fait appel.
Waaw, il a fait appel, xam nga recours nu ñu ko waxee, contre confiscation bien moom yooyu. Ñu rejeté ko. Donc et j'en passe et j'en passe. Mansour Faye, barki dee moo Ndiaye, Macky Sall joxeel na ko benn terrain bu boo xam ne 5 milliards la kii ñu. Donc dañuy rejeté yu Sénégal, jël milliardaires yëpp sol leen prison. Milliardaires yi, yeneen milliardaires yi ñemeetuñu joxe dara. Banque yaa ngi nii, tous amatu fa. Le Sénégal n'a plus de liquidité. Léegi nit ñi dañuy dem di tëj ci seen compte, jël xaalis boobu dem soppali ko ay lingots d'or, tëj ko, xaar ba dëkk bi ñëw. Donc grand, ci environnement économique bii ñu ne ñii continuer di tëj di tëjaat, Ousmane wane na clairement ne fasul yéene ay dialogue yooyu nekku ci dëkk bi, weccet amul. Ousmane ngi jël jet privé di dem, Aïda Mbodj ma ngay jaay xar. Donc ñun daal, grand, ñun pëccëxoo bi daal, man bëgg naa nga jàppale ñu pour demale écheveau bi daal.
Waaw, Aïda nag moom sa bàjjan la.
Sama bàjjan la, moo tax xam naa ne moom dina ma coûter cher, dina ma coûter cher li ma wax nii.
Te moom bokk na ci li ma foog tey.
Abal ma café, ma naan ci café sax, xam naa ne.
Ñi remplacé Ndate
Dina ma coûter très cher, waaw.
Bu la déggee nga koy wax day jaay xar.
Man kay xam naa ne moom.
Te moom teefanke la. Kenn du leen àtte.
Yàgg na maa woo di ma temps yi moom dafa maa jéppi sax.
Da nga am problème.
Xam naa ne moom, xam naa ne moom.
Man nag Comme man moom Mbodj la sant, ma sant Gaye, bu ma joxul sama xar, taab yu génn ci yaram bi rek na xam ne man la. Léegi pour revenir ci bor yi. Sénégal.
C'est bon.
Li tax mu retourner ci marché UEMOA bi di leb, il faut que nit ñi comprendre lu tax.
Lu tax?
Merci. Xam nga yaa ngi dégg ñoom ñu ne ca njëlbeen bi ñu naan faalewuñ Fonds monétaire rek, Banque mondiale, que Sénégal mën na compter par ses propres moyens wala mën na wuti yeneen maanaam ressources feneen. Li Sénégal yi xamul te ñu war leen ko wax.
Mooy lan?
Fonds monétaire international garantie la de solvabilité pour pays yi nga xam ne dañuy bëgg di leb dans le marché international. Am na ay organismes financiers yoo xam ne yor nañ seen alal di ko jéem a investir ci yeneen pays, soit par ay bor, soit par ay investissement direct étranger. Su Fonds monétaire amul ak Sénégal accord ci ni muy doxalee économie, réew yooyu dañ naan kon Sénégal teguwul ci yoonu man maa fay bor, parce que fonds bi day jàpp ne ni ñuy doxalee du jur koom, du jur croissance, du jur ñu mën a am xaalis ba mën a rembourser dara. Kon ñooñu duñ mën a fay. Léegi ñoom ñu recroquevillé wu ci le marché de l'UEMOA. Bu fekkee dañ jàpp ne Sénégal dafa endetté woon de 18 milliards et quelques, tey nañ xam ne Sénégal dépassé na 19 milliards, 19 000 milliards. Waaw, parce que ba ñuy leb ci marché beeg léegi, leb nañ fa 700 milliards de francs CFA ak lu topp.
En 15 mois.
Ci taux yoo xam ne bi ci mujj 7,7 % la.
Te Macky Sall moom.
Ay 5,6, ay 6,2, ainsi de suite. Léegi taux yi ñu mujjee leb, xam nga lu ko indi? Mooy ki ñuy lebal te fay ba wóorul, kookee day fay taux bu cher, parce que waa ji yor xaalisam danaan wóorul ma jot sama xaalis ci période bi ñu ma ko wax. Te ñoom période bu rapproché la ñuy leb fi ñu toll, mooy période 3 ans.
Délai bu gàtt.
Bu gàtt. Boo fekkee ne Sénégal mu ngi ci 19 000 milliards selon les chiffres yi ñu joxe ñoom, kon xanaa suñu surendettement bi ñu doon wax nan dem na ci 108 %.
Ñu gën a yokk.
99 % du moins. Avant ñu leb 300 milliards yu mujj yi, demoon nañ ci 108 %. Avant ñu leb 300 milliards yu mujj yi ñu mujj a leb nii.
Ci mois de mai bi.
Mois de mai bi leb nañ fi, je pense, 196 milliards, 193 milliards ak 46, 66 milliards.
Leb nañ fi 495
milliards.
Tu as vu? Alors donc
Ce mois de mai kese, benn mois de mai donc.
Le 2 la, le 2. Le 16. Le 26.
Ak Démb.
démb.
Mooy 495.
Ci benn mois.
Benn mois.
Waaw, presque 500 milliards. Alors loolu.
Allahu akbar.
Man sax leb bi man bañuma ko ci léew mu bëgg a liggéey. Mais li ñu koy doyee?
C'est ça le problème. Ñun nag loolu lañu xamul nag.
Maintenant lan lañ am comme programme?
Ñun xamuñu loolu, ñun xamuñu ci dara.
Attends, lan lañ am comme projet bu ñu war a financer ba mu jaral leen lebi?
Moo ñu jaaxal, xanaa du salaire kese.
Salaire yi nag ba démb, ba bërki démb du moins, ba bërki démb. Foog naa c'était le 28.
Waaw,
Fa ma toogoon, ka ma informé ne ma solde amagul.
Waaw, man tam loolu ko wax.
Mais grand, Bu fekkee ni lépp
Ah ah. Ah, pare.
Fay salaire dañ ko nar a teg ci lépp.
Non, non, non.
Déedéet.
Loolu leer na fi ñu toll. Non, leer na.
Non, loolu wax du ko, loolu dëgg la.
Chaque mois. Chaque.